Maaleykum. Ah, numéro 9 bi day nee na mes meles, kenn gisatu ko. Numéro 9 bi nee na meles meles, kenn gisatu ko. Est-ce que xam ngeen ne mbiram Ousmane Sonko dafa am baatin bu extraordinaire ba si nekk? Billaahi, mbiram Ousmane Sonko dafa am baatin ba yéeme yéeme ba si am. Moo tax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si boobu ba tey di yàqab der, di fen, di sos, billaahi di ngeen rëccu bu baax li ngeen doon duggee si mbir mi, ndaxte du leen bàyyi, du leen bàyyi. Ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko xat-xat yi muy dund nii, tolof-tolof yi muy dund nii, c'est gratuit. Non, vous vous trompez. Tey gi bu ngeen ko mayoon jàmm, tranquille, lii xew ni yëpp dara du si xew. Waaye nag da ngeen ko néewal doole, moom mu yaakaar population bi, Yàlla jàppale ko si. Donte ne sax dëgg ne Yàlla, bakkan moom benn bakkan bu waddee rek neexul benn yoon. Waaye Yàlla ma wax, gis ngeen chiffre 9 bi, 9 xam nga ne na meles, waaye chiffre 9 bi si kanam leen a comprendre njariñam si mbirum Ousmane Sonko bi. Chiffre 9 bi, waaw, 9. Ma jox leen benn détail rek, benn junju. 9 est le dernier chiffre. Parmi les chiffres, 9 est le dernier chiffre. Naa yem fii tuuti jour, quelques jours, quelques jours ngeen gis incha Allah. 9, chiffre 9, chiffre 9.